As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi manna alayya bi xidmati rasul wa jaada li bi jaahihi sallallahu taala alayhi wa sallam bi xayri rasul. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa maulana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi diini rabbil alamin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak saxaabaam mbooleem seen. Waaye di tàmbali ni Sëriñ Tuubaa sante Yàlla ci bopp Mafaatihul Bichri, te mooy maa ngi sant Yàlla, wala mbooleem xaaju ñeenti cant yi ñeel na Yàlla, Yàlla mi nga xamee ne moo ma xéewale man Seexul Xadim ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xidmatu rasul. Yàlla moom nga xam ne moo may ci barkeb yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, moo may xay rasul. Waaye maa ngi julli di sëlmal ci sunu sang, sunu Muhammad al Amin, mooy ku ñu wóolu ko, ak i ñoñam ak i saxaabaam ak ku leen topp ci rafetal ba bis penc ba. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu mbokk yi seetaan yépp à travers As-Samadiyya TV, nuyoob islam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey nag ñu am mbégte ñëwaat ci xasida Mafatihul Bichri, nga xam ne xasida la goo xam ne sëñ bi mi ngi ko bind ca Tuubaa gu njëkk ga, waaye nag yeesalaat ko ci tabyiidu ma nusiqa min alqidami ci ca yeen Jolof. Muy xasida goog xasida baxru rajas la, baxru rajas la, 300 bayit la ak 74, 374 bayit, 300 bayit ak 74, tolloog saadu. Te dana ndax am na istixraaj da lay jox alhamdulillah ci araf yi composé alhamdulillah. Kon xasida tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la sëriñ bi bind ko ci weer rajab ak shahbaan, ci njëlbeen nga muy tawasul ci weer rajab ak shahbaan ak ramadan. Kon xasida googu moom la ayat inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman mooy li composé xasida gi. Aaye boobu gis nga sëriñ bi tarjumaan ji jeexee rek dafa tàmbali ci ahadu salli waltu sallim sarmada ala lati samaytoo muhammada, muy alifuk inna Allaha. Naafixu mooy nun gi, xam nga nun dafa sàdd, ñaareel nun gi mooy naafixu salli waltu sallim kulla xiin. Alifuk Allah mooy ahadu salli waltu sallim, laamuk Allah mooy latifu, laamuk ñaareel ga mooy latifu salli abada maha salaam ala sirajika allati jala sulaam. Aliful maxfi gi xëcc Allah mooy uktub lahu fi alihi wa sahbi xayra salaamayni wa wadih lahbi. Hal kubeer gi ci Allah mooy hab li rasulillahi fi aqlaami busharatan yaa man maha malaami. Noonu la ko toppee ba inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii, ala nabii. Kon yaa ayu ala nabii foofu la yem.
Kon bay yooyu ba ci yallaahu yaa rahmaanu yaa rahiimu yaa xayyu wa yaa qayyuumu kulli yaxmiya a tiniyal azama wal kitaaba wal taxini al xisaaba wal xitaaba yooyu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii. Loolu sëñ bi def bay du ci ne benn xaraf ci xaraf yi inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii. Te xam nga loolu waxi boppam la, mooy fi sunu borom dinu xibaaree ne man Yàlla ak samay malaaka dañuy julli ci yonent bi. Loolu waxi boppam la. Moo tax sëñ bi lu ci ne sëñ bi beral ko aw bayit ba noppi nag indi nag ay salaatu ala nabi, allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala Ali sayyidina bam jeex, allahuma bi xaq wajhil karim salaatu la indi salaatul ummi, allahuma salli ala sayyidina Muhammadin nabi ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Indi nag salaatul fatihi dima axliq bam jeex, mu teg ca waxmat waskur xaqa aydi ba àgg ci wa taqbal bi ni yaa sukuru sukri hada. Kon xam nga fee ñi ko naa def tarjumaan, indi bayit yi mu jeex, mu indi waat tarjumaan, reprendre nag xasida bi. Yallahu salli abada wa sallima ala alladi jaxaltuhu bi salma. Muy ba loolu jeexee, sëriñ bi soog a ñëwaat nag ci xasida gi, indiwaat quelques bayit. Neuf bayit, indiwaat tarjumaan muy wesar, indiwaat wesar. Ba mu jeexee nag sëñ bi soog a ñëwaat nag. Léegi yi ci des yépp, turu Yàlla woo ci gis rek, turu Yàlla woo ci gis rek, turu Yàlla woowu xaraf la ci inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Léegi bàyyi na par bayit, léegi par nag turu Yàlla lay indi yoo xam ne ci xarafi inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu. Xam ne miim ak alif ñoo ci mujj, mooy wasalli yaa maliku yaa mujibu ala lati bi jaahi tujibu, mooy tasli maa goog miim gi, alif gi xëcc man gi mooy wasalli yaa akramu sarmadan ala man istafayta wa hadayta, ba bay bu jeex, wa adayta faala. Kon gis nga tur Yàlla yépp xaraf la ci xaraf yi inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kon jëmmi aaya bii mooy dëgg dëgg xasiida Mafatihul Bichri. Kon danaa ci gën a xóotal su ma ñëwee ci mukawwinatul xasida, li formé xasida gi. Kon xasida Mafatihul Bichri xasida julli ci yonent bi la. Loolu feeñ ci tur wi, Mafatihul Bichri wal amni wal janna fi salaati. Gis nga caabi mbégte, sécurité, ajjana ci julli ak sëlmal ci yonent bi. Kon xasida moo tax aaya bi ñëw, waaye xasida en même temps xasida tagg la, xasida delloo Yàlla njukkal la, xasida sant Yàlla la. Loolu danaa ci ñëw. Wasalli yaa wududu an janabi ala alladi madaxtu bil itnaabi ko ci biir Matlabul Fawzayni, ci biir Mafatihul Bichri. Yow Yàlla mii wa doot, na nga julli sama wet ci ki nga xam ne tagg ci biir Mafatihul Bichri. Tey détaillé tagg yi, danaa indi salaatu gi bam leer naññi, ma leeral tagg yi bam leer naññi. Waaye bu loolu jeexee, danaa wane cant gi ci biir xasiida gi. Bu loolu jeexee, danaa wane xamd ci biir xasiida gi. Turu yonent yi ci indi danaa ko leeral, sirru alhamdulillah bi ci nekk danaa ko leeral insha Allah. 374 la jëmmi alhamdu, dañ ciy génne ay turu Yàlla muy 374. Alhamdu alif ak jox alhamdu moo lay jox latif, 66 plus 129. Xaadam dellu alhamdu moo lay jox hakim, 78. Miimuk alhamdu moo lay jox mujibu, 55. Dellu alhamdu moo lay jox daimu, 66 plus 129 plus 78, Plus 55 plus 46, comme neex nga xool ko, égal 374. Saadu di bayti Mafatihul Bichri. Kon sirru alhamdulillah moo nekk ci xasida gi, nekkin wu yéeme, nekkin wo xorom. Waaye sëñ bi côté na ci Shahban, côté ak yeneen ak Ramadan, sëñ bi côté na ko ci. Loolu danaa ko indi. Kon xasida ak tagg la, xasida ak julli ci yonent bi la, waaye xasida ak sant Yàlla, xasida ak sukkur la, xasida ak deyal la ak sun borom, xasida ak wéetal Yàlla la. Sëñ bi tudde na ci xasida gi ay tur yu bari bari, loolu yëpp danañ ci ñëw incha Allah. Kon xasida gi xasida la gog la ca nekk ci mbóot, nekk ci secret, nekk ci ay ngëneel, mu ne fu koo xam. Danaa indi xarala gi sëñ bi def ci biir xasida gi ak ni xasida gi ni ko sëñ bi tënkee. Kon xasida gi daal mu ngi noonu. Danaa ñëw ci inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ni mu composé xasida gi, nga xam ne moom la sëñ bi defaree xasida gi, nga xam ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Bu doon aw tur la, bu doon jëmm, jëmm ja mooy Mafatihul Bichri. Moo tax mu am doole, moo tax mu taaru, moo tax mu rafet. Loolu danaa ko leeral ba mu leer nañ ñi. Bu loolu jeexee, danaa ñëwit ak yow ci xasida gi dëgg dëgg nag. Ar raqmul ihjaafi danaa ci ñëw. Wax naa la ban baxru la ko sëñ bi way, wax naa la kañ la ko way ak kañ la ko yeetalaat. Danaa la wax ci yenn weer la ko sëñ bi way. Danaa indi rafet rafetu baat ak maxnaa yi nekk ci xasida gi ak balaaxa, bayaan, badian, ilmul maxaani danaa ko indi. Danaa wax ci jinaasa jim def ci biir xasida gi. Danaa leeral lu suum maalaa yelsam gim def ci xasida gi. Danaa indi ihjaazu raqmi gim def ci xasida gi. Danaa ñëw ci le composé xasida gi. Danaa ñëw ci mat moomu xasida gi. Danaa ñëw ci ngëneelu xasida gi ak tedd nga am ak wayam ak li composé xasida gi ak lu ko waral ak li ko fondement ak naka la ko sëñ bi def, lu mu ci def ci defal incha Allah. Loolu danaa ci ñëw ba mu leer nañ ñi, bu fekkee yaa ngi may topp di ma may. Kon tey damay ñëw ak yow ñu may seetaan ci Mafatihul Bichri wal amni wal janna. Fan yi doon naa waxtaan ci As-Samadiyya Média ci jëmmi tur wi. Kon tey damay continuer ak yow rek ci tur wi. Ñu xool tur wi, Mafatihul Bichri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna. Ñëwoon naa ci firi ko ci loxawiyan, firi ko istilaahan, firi ko ci wàllu junju, firi ko ci wàllu rumuus, firi woon naa ko ak yow ci wàllu balaaxa, bayaan, badi, ilmul mahaani. Tey nag maa ngi dem ak yow ci al ulumul muhammadiya, ni mu feesee, ni mu fësee ci turu xasida gi di Mafatihul Bichri fil amni, Mafatihul Bichri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna. Mafatihul Bichri boo koy waxtaan da ngay bég, mbégte xol, mbégte intérieur nga yëg. Xasida gi moo demee noonu. Yàlla ñu Yàlla fayal Cheikhul Khadim. Kon ulumul muhammadiya, la science wala les sciences muhammadiya, nga xam ne ilmul jamhi la, xam-xam la boo xam dafa dajale xam-xam yépp. Naka la feeñe ci turu xasida gi Mafatihul Bichri wal amni wal janna? Dafa am ñetti objectif yu wute yoo xam ne ñi ngi ci turu xasida gi. Bu njëkk ba mooy aaliyatul bashar bishri, mooy mbégte mi. Aaliyatul bishri mooy mbégte bi ci des, mooy aaliyatul amni, mooy sécurité. Waaye bi ci def nag mooy uxrawiyatul uxrawiyatul janna, ëllëg àjjana. Te jotaay bii weesu waxoon naa leen ne fii addina am na àjjana joo xam ne ku ko mosul doo mos àjjana jee. Wali man xaafa maqaama rabbihi jannataani, lii aaye waxi suñ borom la. Ku dem ci Ruuxul Bayaan nga xool lam ca wax, ku dem ci téere sëñ mu dem bu sookoon nga gis lam ca wax. Aaye boobu borom xam-xam wax nañ ci lu bari. Wali man xaafa maqaama rabbihi jannataani, ñaari ajjana, ajjana joo xam ne fii ci addina la Ak àjjana joo xam ne fële ci àllaaxira la. Wa nudxilahum jannatan allati xarrafaha lahum. Kon fii ci àddina am na àjjana joj ku ko mosul doo mos àjjana jële, te ku ko mos da nga mos àjjana jële. Àjjana jooju nag ku ko bëgg a mos demal ci Mafatihul Bichri wal Amni. Mbégte ngay dund, sans stress ngay dund, sécurité ngay dund ci wàllu yëpp, sécurité alimentaire, sécurité économique, sécurité ci wàllu santé, sécurité ci wàllu doo am looy tiit, doo am looy ragal, waaye sécurité ci wàllu gëm Yàlla. Ndax al am gi dafa am zahir ak am baatin. Xam nga am na mooy sécurité bii ma wax léegi rek, wér-gu-yaram ak sécurité alimentaire ak sécurité économique ak sécurité ci wàllu environnement ak yooyu. Waaye dafa am beneen sécurité boo xam ne sëñ bi da koo dëxañaale ci biir. Loolu mooy lan? Alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahum al amnu wa hum muhtadun. Alladina amanu, gaa yi nga xamee ne dañoo gëm Yàlla, walam yalbisu imanahum, te koojuñu seen gëm Yàlla googu, bi zulmin, ci tooñ. Waa tooñ gi Alxuraan di wax mooy lan? Demal ci suratu Luqman, tafsirul Quran bil Quran. Noonu laay def ak yow ci xasida yi, tafsirul xasidati bil xasidati wala bil xasaidi. Demal ci suratu Luqman, inna shirka la zulmun azimun, bokkaale Yàlla tooñ nga mag la. Kon ñi gëm Yàlla te koojuñu seen gëm Yàlla ak tooñ googu mooy bokkaale Yàlla. Ulaika, yoo yele gaa yi gëm Yàlla te bokkaale wuñ ko ak dara, koojuñu ko ak bokkaale, ah ñooñee ñoom képp rek dong ñu am al amnu, sécurité. Te nag waxum ñoom képp muxtadoon, ñooy ñi jub ñi. Kon am na googu Alquran di wax, kuy jàng Mafatihul Bichri da nga koy am. Sëñ bi da ko war dëxëñ ci biir Mafatihul Bichri, njub googu kuy jàng Bichri da nga koy am bi iznillah wa bi mashiatillah. Kon uxrawitul janna mi ngi noonu. Gis nga nag ñetti yi, ñetti objectif la, ñetti xaayaat la. Bichri xaaya boppam la, al am na xaaya boppam la, aljanna aaya boppam, aaya xaaya boppam la. Ñett yii nag sëriñ bi jël ko wutal ko benn porte booy mën a jaar mën a am ñett yépp. Oh, mooy fi salaati wa taslimi ala muqim sana. Ñett yépp yaa ngi ko amee ci julli ak sëlmal ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallama. Allahu akbar. Kon benn caabi wala yépp benn buntu la, benn buntu la bu am ñetti cellule nga di ca dugg. Kon gis nga al ulumul muhammadiya du ubbi ay bunt yu bari, waaye sóobuwaay yi lay def muy benn rek. Soo bëggee mbégte, bëgg sécurité, bëgg ajana, ah, julli ci yonent bi rek. Te julli ci yonent bi mooy xasida Mafatihul Bichri. Kon jàppal ci Bichri. Ñaareel ba, al ulumul muhammadiya xam-xam la boo xam day fay joxe meññit bu ñu mën a yëg, man koo làmbat aj ko, waaye du xam-xam boo xam ne zihniya la, ci xel la. Moo tax sëñ bi waxul ulumul Bichri wal amni wal janna, waaye mafatih la wax. Ndax al ilmul muhammadiya defu xiyaas ci bari xam-xam wala ci bari loo xam, waaye ci feeñu jeexital gi la. Moo tax mafatihul Bichri wal amni wal janna, mbégte mi day feeñ ci xar kanam gi, oh, am na bi feeñ ci xol bi nga di ko dund, sécurité intérieure ginnaaw sécurité extérieure. Ñetteel bi nag mooy saayun ilal janna, nga dox nag jëm ci yoonu ajana. Te julli ci yonent bi kat mooy yoonu ajana. Yonent bi nee na ku dégg ñu julli ci man te julli woo ci man, may nga yoonu ajana. Moo kon mafatihul Bichri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna. Allahu akbar. Ñetteel ba nag nañ ñëw ci fi salaati wa taslimi. Dafa am sew sew bu ci ne boo xam ne lu dul ahlul bayaan duñ ko seet noonu. Asalaatu mooy ilmu talaqi. Julli ci Yonent bi jëf la bu jógee ci jàmm bi, waaye ca en réalité ci dëgg-dëgg nu leer la gu muy jot moom kii julli ci Yonent bi.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Yow saa yooyu julli ci Yonent bi, tadxulu fi silki samaawi, yaa ngi am jëf joo xam ne asamaan ñeñ ca duñ ca jóg. Yow yaa ngi dugg ci jëf jooju, lëkkaloo am connexion ak waa asamaan. Xanaa xamu ne kii julli ci Yonent bi day am bayre ci biir malaul axlaa. Kuy jàng Mafaatihul Bisri, Nooru Daarayni, xasida yooyu yëpp, ku koy jàng da ngay siiw ca al malaul ala. La ko waral mooy saa yoo jullee ci Yonent bi ci xasida yii, saa yoo jullee ci Yonent bi, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Te julli Yàlla mooy di la tagg, malaaka yi di dégg sa tur. Bu yàggee malaaka yi mii la rek ñu xam la. Allahu akbar. Kon yaa ngi dugg ci silk samaw yi, waaye yaa ngi xam lu xam-xam bu jógee ci min jihatul ulwi. Ñeenteel ba, muqimu sunna, mooy sirrul asaar, mooy secret yi, mooy balluwaayu xam-xam yi. Al iqaama, yonent bi moo taxawal sunna ci jaamu Yàlla, taxawal sunna ci jëflante, taxawal sunna ci jikko, taxawal sunna ci wàllu siyaasa, taxawal sunna ci wàllu jihaad, ci wàllu jàmm, ci wéet boo ak boo wéetul yépp, lu ci ne yonent bi jàngal na ci. Kon jëmmi ulumul muhammadiya xam-xam la bu ñu jëmmal ci nit, du ay dégg-dégg rek. Moo tax yonent bi kaana xuluquhu alquran, jikkoom moo nekkoon alquran. Kon gis nga al ulumul muhammadiya mooy misaanul kasf, mooy balance kasf ak zawq. Te xam ngeen ne fii nag maqaama daqiq jiddan la. Xam ngeen ne Seexul Xadim radiallahu taala anhu mooy a'immatu zawq as-sufi as-sunni. Moo tax mu teg misaalan saabitan ci Mafatihul Bichri wal amni wal janna. Gis nga bépp ouverture, bépp mbégte, bépp sécurité am na kóolute, bépp woote ak jege Yàlla bu jaarul, buñ ko jaarewul ci julli ci Yonent bi, buñ ko dattul, buñ ko tënkul ci sunna, loolu marduuda la. Lii mooy ilmu tamayus, mooy ilmu furxaan, liy tàqatle, mooy ilmu wasnil ahwaal. Mi ngi bokk ci asraful ulumul muhammadiya, moom la sëñ bi indi fii. Kon bépp xam-xam buy ubbee te tënkuñu ko amul solo. Bépp xam-xam bu yéwénal te du def wala yëppër bi xam-xam, bépp lu yéwénal fees te du jur mbégte, du jur sécurité jëme ci loolu du mbégte du dëgg. Yooyu ñett yëpp nag dañ koy teg taxta sultati sunna, mu nekk ci ronu sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii mooy secret Seexul Xadim: ilmun bila infisaal, zawqun bila ixtiraaf, mahabbatun bila xulm, sunnatun bila jumhur. Lii mooy jàngale Seexul Xadim, te lépp mi ngi ci biir xasida Mafatihul Bichri wal amni wal janna, dana ci ñëw. Kon nañ ko jàngat ci angalu tawxiid ak fiq ak tasawuf. Mafatihul Bichri wal amni wal janna fi salaati wa taslim ala muqimi sunna, ci naxiyatu tawxiid, ci xaqida. Gis nga lépp lépp markasiyatullahi taala mooy salaamatu tawxiid. Ondaan bi yëpp dañ ko tabax ci sababiyatun shar'iyya la taxtira datiya. Dëgg dëgg nag kiy joxe dëgg dëgg mooy Yàlla. Sabab bi nag dëgg dëgg Yàlla digle ko mooy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ci julli ci Yonent bi lañuy amee mbégte, sécurité, àjjana. Lii Yàlla moo ko dogal, waaye Yàlla nag mooy kiy jëf dëgg dëgg dëgg. Balance bi nag bi ngay teg yëpp mooy sunna. Moo tax mu ne ala muqimi sunna. Kon ci unwaan bi, ci turu xasida gii, istiqlaal li xayrillaahi amu ci. Jaam bi amul jeexital. Lii mooy dëgg dëgg sunna. Nga gis mu indi at tawasulul masruux, Tawassul bi ñu nangu accepté te mooy fi salaat wa taslim ala muqimi sunna. Tawassul ci jëf ju baax te mooy julli ci Yonent bi bil mahbub azza wa jalla ala wajhi ittibaax mooy muqimi sunna. Kon loolu tawhid la ak wakiirlu ci Yàlla, sukkandiku ci moom. Ak tawasul masruux mooy maakaana taabihan li shar'i laa musaahiman li tawhidi, te loolu sëñ bi indi na ko ci xasida gi. Kon daal xasida gi mi ngi noonu. Ci wàllu fiq, julli ci Yonent bi ibadatul masru'a la, jaamu Yàlla gu ñu yoonal la. Te gis nga unwaan bi, turu xasida gi dañ koo fondement ci fi salaati wa taslim ala muqimi sunna. Kon loolu leer na. Kon turu xasida gii rek la ca nekk dafa yéeme, tawhid yu mat sëkk, wéetal Yàlla gu mat sëkk. Waaye nga gis sëñ bi def ci tasawuf bi wér péng, taskiyatul xal bi, setal xol bi, jaare ko ci sharia. Xam nga mafatih mooy manasil suluk, étape yi ci soobu di jaar ci tasawuf. Xam nga albisra xaal la, waaye xam nga ne al amnu maqaama la, xam nga ne aljanna gaaya la. Kon maqaama, xaal plus maqaama plus maal, lii mooy jëmmi sufiyanke, mooy xaaritu as-sayru ilallah. Ñett yëpp nag yaa ngi koy jaaree ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne mooy aslu tarbiyatu suufiya, mooy fondement, mooy cosaanal yarub sufiyanke. Ci njàngaleem Seexul Xadim, assalaatu ala nabi mooy dund gu ruux, mooy xisaau ruux. Ku bëgg sa ruu dund, del jàng Bisri. Ku xol set, del jàng Mafatihul Bichri. Ku bëgg am istiqaamatu suluk, sax ci yoon, ci njub kocc, ku ko bëgg doo jàdd doo jeng, saxal ci Mafatihul Bichri. Ku bëgg a saxal sax, saxal ci Mafatihul Bichri. Allahu akbar. Ku bëgg a sax ci saxal Bisri. Kon tawxiid ak as-sawm mooy fiqiyan bi, mooy assalaatu wa taslim ak sunna. Tasawuf nag al bis wal amnu ak dox jëm ci àjjana, loolu mooy manasibu, mooy manasilu sufiyanke yi. Moo tax laa tawxiida bi laa fiq, wéetal Yàlla mënta am ci fiq amu ci. Waaye wala fiq bila taskiya, fiq mënta am taskiya amul. Wala taskiya mënta am bila tawxiid, ci loolu wéetal Yàlla. Kon turu xasida gi tawxiid yoon la fi xaqidatihi, ca pas-pasam, waaye fiqhiyan la ci sóoboom, sunniya la ci balansam. Allahu akbar. Kon Mafatihul Bisri wal amni wal janna mi ngi noonu. Kon xasida ak Mafatihul Bisri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna mi ngi noonu. Kon man na maa yem fii ci tur wi ba beneen jataay ma ñëw ak yow gën a xóotal ci tur wi. Jeexal gu ma ak yow ci turu xasida gi, ndax xasida gi moo riche. Bokk na ci njariñal xasida gi te Sëñ Tuubaa waxal ko boppam: fallaha asalu bi xaqi wajhika alkarim an yajhala hada al amala amalan, an yajhala hada al maktuba amalan salihan mutaqabbilan sawabuhu la yarim. Yow Yàlla, yow képp rek dong laay ñaan ci sa xaq ci jëmm ju tedd ji, nga def mbind mii di Mafatihul Bichri muy jëf ju yiw ju baax, muy jëf joo xam ne tiyaabam dañ koy nangu, muy jëf ju nangu, jëf ju yiw ju baax ju nangu, te yoolam du dog mukk. Allahu akbar. Yool ba du dog mukk. Mbokk yi, ndax xam ngeen ne kuy jàng Mafatihul Bichri ba faatu, tëraay bàmmeel dañ la koy baal, doo ko tëdd yow, da ngay mën a jug di dem sa kër, di dem fu la neex. Am na sama xarit bu ma xam aw turam, moo ma nekk ne dafa gént baayam Bi mu géntee baayam, baayam nekk ci jumaa ji, nekk ci jumaa ji, bi baayam nekkee ci jumaa ji, mu ne ko: "Xanaa baay dangaa faatuwul?" Mu ne ko: "Axa kay, dama faatu." Ne ko: "Baay, axa kay, damaa wàccub liggéey." Mu ne ko: "Ah, lu tax tëddoo fa nga war a tëdd?" Mu ne ko: "Ah, man kat, sun borom daf maa teggil traayu bàmmeel, ndax man kat dama doon jàng xasida ak Mafatihul Bichri." Ne ko ku wàccub liggéey te daan jàng Mafatihul Bichri, tëraay boobu dañ la koy jéggal. As-shay'u bi shay'i yuzkar. Kon ku bëgg boo faatoo tëraay boobu doo ko tëdd, ñu bàyyi la ngay dox ci biir nguurug suñu borom gi, del jàng Mafatihul Bichri. Waaye sëriñ bi nee na: wa an yahabba li kulli man ihtada bihi saadata daarayni maha kifayati hammihima. Yow Yàlla, na nga may képp kuy sonnee, képp kuy yittewoo Mafatihul Bichri, da nga ko may texeg ñaari kër yi, waaye na nga ko figal lépp lu ko yitteel ci ñaari kër yi. Allahu akbar. Waaye wa an yaxfira li jaamihi maxfiratan tajcaluhu kaman lam yuznib xat. Cheikhul Xadim mi dajale Mafatihul Bichri, na nga ko may njëggal goo xam day mel ne ko mas a def bakkaar. Waaye wa an yaxfira li waalidayhi, na nga ko may, na nga jéggalaale ñaari waajuram. Walil muminina wal muminaati, mboolem ñi gëm Yàlla tey góor tey jigéen, na nga leen jéggalaale. Mboolem ñi jullit góor jigéen, na nga leen jéggalaale. Moo tax Mafatihul Bichri ku ko jàng ba noppee da ngay mel ne liir yoroon te ci ñàkk bakkaar, da ngay mel ne kuy soog a judd ci ñàkk bakkaar. Waaw, da ngay mel ne kuy soog a judd laa bëgg a wax ci ñàkk bakkaar. Kon maxa kifaayati himmayhima wa an yàq kifaayati hammayhima wa an yaxfir li jaami. Sama xel ma ngay dem ci xadisu Ubay ibnu Kaab, isan tukfa hamu. Waaye moom Mafatihul Bichri mi ngi bokk ci muqaddamatul bisri wal amni wal janna, prémisse yi mbégte ak sécurité ak ajana. Ndax sëñ bi moo ne: allahuma bi xaqi wajhillahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa waj'al hadha almaktuba bi jaahi sallallahu taala alayhi wa sallama min muqaddamati albisri wal amni wal jannati. Mbégte ak sécurité, ajjana ji nga xamee ne moom lañ dig ñu ragal Yàlla. Kon da ngay dund ajjana avant ajjana jële. Wa liman xaafa maqaama rabbihi jannataani. Gis nga sax sëñ baa ngi ñaan ci biir Mafatihul Bichri: waj'al li wajhikal karimi qalami lil mutaallimina xayra sulami. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan sama xalima na nga ko def mu nekk gën gi escalier ñeel ñiy sàkku xam-xam. Kon lëm bi loolu mu ñaan xasida gam ko waxee min baabi awla. Waj'al bihi hada nasma xayra nasmin wa sax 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 li si waante na nga def Mafatihul Bichri way yii muy gën gi way. Qilaami wa midaadi xaari daaka xayra sarhin asila. Na nga def sama xalima ak sama daa muy jublu sa ngërëm yow suñu borom, mu nekk gën gi mbay ma ñi ko. Wa basiril xuura bisil xurufi wa xayrihunna min na nga bigal xuurul ay nii ca xasida gii ci xaraf yi Mafatihul Bichri gi ak yu ñoom. Waj'al kitaabati bihi muhassala wamhu makaana bihi munqatila. Waj'al tihil xuruf fawqa kulli ma rasamahu muallifun xarsalima. Na nga def xasida Mafatihul Bichri xaraf yii mu kawe lépp loo xam ne ni taalif kat mas na koo bind, taalif kat bu taalif taalif mucc ayib, lépp lu mu mas a bind na nga def Mafatihul Bichri gi gën koo kawe. Na nga def xasida gi di Mafatihul Bichri mu mel ne mu nekk synthèse mboolem julli ci Yonent yi. Waj'al bi haqqi wajhikal karim yaa muxtiyal minnaati wa takrim ti ala nabi mujib. Yow Yàlla mi joxe xéewal, maa ngi lay ñaan ci xaq ji nga def xaraf yi taxaw taxawaay julli ci Yonent yépp. Kon di julli ci Yonent yëpp wala bëgg a jàng xasida yi, xasida yi julli ci Yonent yëpp wala bëgg yëpp, xam ngeen ne loo na ku bëgg del jàng ne buñ bind ci saatu ne bi yaa koy jàng.
Mboole muñ def ci salaatu ala nabi, Mafatihul Bichri day far bakkaar. Kon Mafatihul Bichri mi ngi noonu, kon day far bakkaar. Mafatihul Bichri kon mi ngi noonu. Kon mbokk yi, ma yéen ba beneen jataay, ma ñëw ak yéen ci geneen anam, wala ma wéy ak yéen ci turu Mafatihul Bichri wal amni wal janna, salaati wa taslimi ala muqim sunna. Xasi bu neex, bu taar, bu rafet, te lépp julli ci Yonent bi, tagg ko, sant Yàlla, delloo njukkal Yàlla, ñaan Yàlla, diyaale ak suñu borom. Waaye nag xasida tawhid bu ma sëkk la, buñ ci àggee danaa ko leeral ba mu leer nañ. Maa ngi dog ngànt di jéggalu. In uridu ila al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.